18 Safar.
Ala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mooy njiitul daa'irat Muxaddamatul Xidma ak mbooleem waa daa'irat Muxaddamatul Xidma gépp. Waaye di la nuyu itam ci turu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi, muy waa Rawdu Rayaahiin ak association des écrivains mourides ak mboolem ñi nga xam ne rek seq nañoo ñoom liggéey bi, te danañ ñëw tuuti ci kanam ak ci ñoom. Di santaat Yàlla bu baax, santaat Serigne Touba ci may gi ñu may, santaat Yàlla bu baax ci may gi ñu mayaat ñu fekkewaat at mii ren, mu may ñu kàttan itam guñ mën a liggéeyale Serigne Touba ci bisam bu tedd bii. Di santaat bu baax a baax ci may gi ñu may ñu kàttan gu ñu mën a liggéeyalewaat Serigne Touba ci bisam bu tedd bii. Di la sant bu baax, di la gërëm te di la yóbbante ay nuyoo ak ay ziyaara yu gën a kawe ci sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne liñ koy ñaanal rek mooy sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg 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 ba mu àggale mboolem ay naalam te ñu ànd ko ak moom, te ñu ànd ko ak moom. Di la sant yow itam ci jëmm bu baax a baax ci boole gii nga xam ne boole nga nu ko ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne Serigne bi yow la ci doyloo, tànn la, dénk la ko, nga boole ñu ñi nga tànn, boole ñu ci liggéey boobu. Loolu itam amel nañ la ci cant lool, ndax ku la boole ci liggéeyu Serigne Touba rek yéene ne la nga jariñu àdduna ak àllaaxira. Kon yéene jooju yëg nañ ko bu baax, ñu ngi koy dund bu baax, waaye ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Liggéey bi nag ni ñu ko xamee, bu weer wi tàmbalee rek day ñuy tàmbali ñun ànd ak moom ci benn fanu safar. Li ñuy tàmbalee mooy entretien yi mboolem loo xam ne lu nekkoon ci jumaa ji la te am jafe-jafe, muy lu aju ci courant, muy lu aju ak cet, muy lu aju ci lu mën a doon, cëpp lépp loo xam ne rek lu ñuy yar a yeesalaat la, lu yàqu woon te ñu war ko defaraat. Diggante boobu danañ ko ci defar ba buñ ñëwee ci barab bi ñun ñëpp ñu mën a déggoo ci li ñuy def, di ko defandoo, di ko bàyyeendoo, lépp nekk benn, doo xàmmee ki jóge Ndakaaru, ki jóge Louga, ki jóge Touba Ngoy ak ki jóge biir Touba, ci doo ci xàmmee kenn, waaye ñëpp dañuy déggoo ci li ñuy def. Loolu formation yi ñuy jiital bokk na ci li koy waral. Wàllu cet gi itam ni ñuy sàmmonteeg moom ci lu dul màggal, noonu la ñuy sàmmonteeg moom wala nu ko raw ci biir màggal gi. Liggéey bi lu mu tar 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 ak lu mu xat-xat day ànd ak ñuy setalaale ci biir. Yaakaar naa ne barab bi su fekkonte ne dañ ko bàyyi woon noonu rek tey jii kenn du fi mën a dugg, waaye taxawaayu ñi nga xam ne ñoo yore wàllu cet gi moo tax tey jii doo fi ñëw ba xam ne démb la woon màggal. Kaaraange gi itam naka noonu dañuy sàmmonteeg moom ci lépp loo xam ne taxawaayu laaj na ko ci aar ñi nga xam ne dañuy ñëw di ziyaara si, moo xam ñu nekk ci rang yi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di julli si ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di seet si barab bi. Ñooñu ñëpp danañu fexe ba ñi fiy ñëw ñëw ci jàmm, nekk fi ci jàmm, dellu ci jàmm. Waaye lo ak ànd ak loolu lépp nag, worma ji nga xam ne barab bi laaj na ko, moom it day am ñoo xam ne te la ñuy féete di ko sàmm. Seenub liggéey bépp génnul sàmm worma ji rek, ak lu mën a xew ñoom coo loola la ñuy tënku. Liggéey boobu nag ñi ko doon liggéey li tàmbalee ci benn fanu safar ba tey jii toll nañu ci wàllu ci commission organisation lu toll ci 1758. Ñooñu ñoo amee woon liggéey boobu. Loolu nag du teg ni mooy ñi doon liggéey ñëpp, danaa ñëw tuuti ci kanam wax ñi doon liggéey ñëpp, waaye damay dugg rek ci wàllu wér-gu-yaram. Wàllu wér-gu-yaram itam xam nañ ne am na ci biir ab fajukaay boo xam ne xëy na tey ajjuma ji ak tàngoor bu metti bi moo tax ña fa nekk xaw a sakkan lool, mu xaw a doy waar, moo tax sax ne kon dañuy àgg, dañ fay àgg. Waaye nag xam nañ ne boo toogee fii boo leen ñaanale rek suñu borom daan leen saafara te na mu gën a gaawee. Liggéey boobu nag ñu ngi ko ànd ak district sanitaire bu Touba Mosquée ci njiitul Soxna Ndeye Maguette Diop, ànd itam ak regroupement pharmacie bu Touba Diourbel bi nga xam ne Mi ngi lëkkale lu toll ci 100 pharmacie ak 15. Docteur Adjuma Diouf jiite ko ak Serigne Jili Thiam. Nuyoo nañ la fii léegi, waaye ci coordination docteur Mouhamadou Lamine Ndiaye. Ci biir loolu itam amoon na infirmerie bi mi ngi fi woon. Tente bi nga xam ne itam extension la woon boo xam ne jumaa ji moo ko moom, Moukhaddamatoul Khidma moo ko moom, muy yokk dayo yaatuwaayu infirmerie bi toll ci 10 mètre ak 8. Boobu itam mi ngi fi, waaye teewut dolliwaat nañ ci beneen bâche boo xam ne mi ngi toll ci 10 mètre yu yaatoo 10 mètre ak 5, 10 sur 15, boo xam ne moom itam beneen extension la ngir tolluwaayu liggéey bi nu mu toll ci barab bi. Loolu nag dàqonte wut ak poste avancé yi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci bitti, buntu kër sëñ Abdoul Ahad, buntu kër sëñ Fallou, buntu kër sëñ Abdou Borom Dër bi, buntu kër sëñ Mbacke Madina ak buntu kër sëñ Saliou, buntu kër sëñ Mourtada. Yooyu jotewut ak ñoom dara, waaye teewul fii liggéey bi fi nekk jéggi na dayoo. Waaye ñu ci sant nag waa tam Touba assistance médicale, di mbooloo moo xam ne dafa lëkkale ay docteur yoo xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ, te Serigne Abdou Niass jiite ko. Niki noonu itam médecins yi privé yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, Serigne Abdoul Ahad Faye ak Serigne Ali Gueye jiite ko. Ñu lay xamal ne itam infirmerie bi ajjuma ju ne li tàmbalee 11h ba 4h dañ koy ayloo. Centre de santé yi nekk ci Touba it ñoo koy ayloo. Bu ne am na centre de santé bu fi war a ñëw, waaye association regroupement pharmacie yi dañ fi yebal benn pharmacien boo xam ne professionnel lay doon, boo xam ne ajjuma ju nekk am na pharmacie bu fi war a yebal kenn, ni nga xam ne centre de santé bu ne am na ku mu fi war a yebal. Jafe-jafe yi nag mi nañ ko daan waxee rek, baaxoo nañ waxtu bu ne buñ tolloo fii li gën a nekk jafe-jafe danañ ko tàbbal ci sam nopp, ndax gis nañ ne waxtu ñi ngi ciy am ak cant Yàlla ci li ciy dugg ci say nopp nga di ko wax, taalibe yi ñi ngi koy def ci nam gën a mate. Bokk na ca ndox, ndox moom am nañ jafe-jafe lool, ba tax na suñ sañoon far dañuy am suñu oto ndoxu bopp. Naka noonu auto vidange xëy na masoon nañu, amoon nañ ko, waaye dafa dem ba yàqu. Ambulance am na boo xam ne waa Angleterre andi woon nañ ko fi, mi ngi fi, waaye bu ñu sañoon it amaat beneen bu ko tollanti boo xam ne day gën a yéwénal liggéey bi. Ndax fii bu dee jamonoy màggal, bu évacuation amee, hôpital, ambulance bu fi jógee war a dem hôpital, bala muy dellusiwaat diggante bi lu ne xaj na fi. Loolu moo tax mu am ñaar yoo xam ne dañuy koy séq, day am solo lool. Ñu ñëw ci wàllu culture. Wàllu culture xanaa dañuy jiital ay cant ci Serigne Abdoul Khadir Bousso mii nga xam ne moo yoroon kàddu gi léegi te jiite lajna ilmiya bi, ak Serigne Abdoul Khadir Mbacke mi nga xam ne moo jiite woon exposition bi ak gëstu yi, te ñu doon ay jàmbaar lool, taxaw taxawaay yu rafet yu rëy te yàgg koo taxawee ba amal exposition bii nga xam ne moom la ñu amal tey jii, ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa yi nekk ci boppu commission bi, di Serigne Abdoul Ahad mi ak Serigne Assane Mbeng. Amal nañ fi lu toll ci juróom-ñaari conférence yoo xam ne dañ ko doon def ci muy jàll ci réseaux sociaux yi. Waaye amal nañu itam benn conférence bu mag boo xam ne ñu ngi ko amaloon ci mbaarum Serigne Fallou, teewe woon nga ko. Naka noonu amal nañu fii nga xam ne exposition bi ren maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee woon, mu Serigne Amdi Mbacke, Serigne Amdi Fall yabal fi délégation bu am solo, Serigne Fallou Fall jiite ko, ñu ñëw ubbi ko ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye ñu amal fi itam benn conférence boo xam ne dañ ko doon def ci dundu Cheikh Ibrahima Fall ak ab taxawaayam ci liggéey ci yoonu murit, rawatina ci jumaa ji. Moom it ñu teew ca teewaay bu rafet. Loolu mi ngi nekkoon ci ay panel yu am solo itam doon nañ ko amal ci biir liggéey bi. Ñu lay xamal ne bu ñu xoolee ñi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma ñi ngi leen doon liggéeyloo, toll na ci lu jëm ci wàllu organisation, muy yooyu ma la waxoon léegi, entretien bi, worma ji, cet gi, rang gi ak yi ci aju yëpp, toll na ci 1758. Ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci paj mi toll nañ ci 75. Ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci exposition bi toll nañ ci 45. Ñi nga xam ne ñoom lañ affecté woon ci kër Serigne Touba yi, mu nekkoon ci ñaari kër yi ak li ñu affecté woon ci sécurité mu toll ci juróom-ñeenti nit ci héliport, soo leen boolee day toll ci 44 nit. Waa police Indi nañ fi lu toll ci 200 nit ñoo xam ne ñoo ñëw ngir renforcer sécurité bi. Sapeur lu toll ci 45 nit, Croix-Rouge lu toll ci 35 nit. Boo xoolee mboolem li nga xam ne moom lañ doon liggéeyloo lépp ci biir màggal gi, toll na ci 2302 nit ñoo xam ne ñi ngi doon liggéey ci biir màggal gi. Ñoo ñëpp nag, sëriñ bi ñi ngi lay seereel seenu njàmbaar ak seenu takku ci liggéey bi. Ñoo ñii nag ñi ngi te composé wu ci ñii may bëgg a tudd: Muxaddamatul Xidma bu Jumaay Tuubaa ci njiitul sëriñ Afiya Buso, Muxaddamatul Xidma bu Louga ci njiitul sëriñ Xaadim Taysiir, Muxaddamatul Xidma bu Dakar sëriñ Jibril Dieng, Muxaddamatul Xidma bu Mbuur sëriñ Saliou Ñang, Muxaddamatul Xidma bu Yëmbal sëriñ Gora Sow, Ilhamul Latiful Xabir sëriñ Baye Assane Yadd, Fathul Ghaffar sëriñ Sayar Ndiaye, Xidmatul Rawda sëriñ Balla Diouf, Safinatul Amaan sëriñ Modou Gueye, Wakaana Xaqan Masamba Diouf, Xidmatu Masalik Diop Masamba Diop, Xidmatu Masalik sëriñ Abdou Dieng, Masalik Proport Bamba Sall, Xidmatul Xadim Bamba Silla, Xidmatul Xadim Eaux et Forêts sëriñ Babacar Sall, Lamp Fall Sécurité Ibrahima Sène, Ibrahima Cissé, Sénégal Assistance Malick Ba, ànd ak police, ànd ak sapeur, ànd ak Croix Rouge. Ñii ñoo àndoon ci liggéey bi. Waaye liggéey bi yëpp nag ñu ànd ko ak Rawdu Rayahin ci njiitul sëriñ Ahmadul Badawi yi, sëriñ Ahmadul Badawi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo amee liggéey bi ñëpp, ci njiitul ñi fi teew, ñi leen fi teewal nii, sëriñ Cheikh Mokhtar Lo mi ngi nii teew, ànd ak sëriñ May Dieng ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp te ñu bokk ci Rawdu Rayahin. Waaye naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo yore wàllu taalifkat yi nga xam ne ñooy taalif ci yoonu murit, di association des écrivains mourides, moom it sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mountakha jiite ko ak ñi mu àndal ñëpp. Kon daal ñii mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moom la ñu doon taxawee. Waaye lii lépp nag mi nga àndoon ak communication, waa communication sëriñ Abdoul Khadir Bousso mii jiite ko. Ñoom ñoo doon def lépp lu ñu fiy def rek, ñooy amee woon couverture bi, daan ko jàllale ci média yi ba àdduna bépp man koo gis. Loolu daal sëriñ bi ci tënk, xam naa su fekkee fàttewuma dara, mooy yi nga xam ne moom lañ doon taxawee fii ci liggéey bi. Liggéey bi nag ñi ko doon liggéey lépp, seen pas-pas ak seen yéene moo doon gunge la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne teg na ko sa loxo te nga wóolunu ba wooñu ci ñu ànd ceeg yow. Ñuy ñaan nag lépp luñ ci def Sëriñ Tuubaa nangul na ko, waaye Sëriñ Tuubaa defal la itam gudd fan ak wér-gu-yaram ak xéwali sax dakk, yàggal fi lool nag sunu kilifa gu tedd gii di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Lii mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ sàkk woon ci ñun ñu jottali la ko. Xam naa lu ci dëng wala mu manqué ci man la, waaye ñoom liñ ma joxoon matoon na sëkk te itam rafetoon na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay nuyu nuyu yu sell te tedd yu ñu tibbe ci sunu xol. Nuyoo yu sell yooyu nag ñu koy jottali ci turu Sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne mooy njiital Rawdu Rayaaxiin ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Di la yóbbante nuyoo yooyu ci Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafidahu llahu wa raah, di ñaan Yàlla dolli ko kàttan akuk wér ba naal yim naalal lislaam yépp mu ànd àggale ko te ñu ànd kook moom. Kàddu yi nag mën naa bañ a gudd ndax waxtu wi dafa jege. Li sëriñ bi yónnee rek mooy kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm. Mu di ko wax ci turu Rawdu Rayaaxiin, waaye di ko waxaale ci turu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Muqaddamatul Xidma di taxawee liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ doon def ci jumaa ji.
Di ko def ci màggal gi, di ko def ci penc mi, te di ko defal sëriñ bi. Muy liggéey boo xam ne ci seen ndigal lañ ko ànd lënkaloo ci. Muy lënkaloo goo xam ne nag sëriñ bi dafa wax ne lu ko ñor la, lu ko neex la tamit, te suuxat li fi sëñ bi tàmbale woon rekk la. Ndax dañuy faral di wax ci rawdu ne Muqaddamatul Xidma mooy seexub Rawdu Rayaaxiin, ndax sëñ Siidil Moxtaar radiyallahu anhu boole na leen ay liggéey. Foog naa gàmmu gi moo ci gën a fës ci lim leen boole, ñu ànd ko àndin wu rafet, di ko def ni ko sëriñ bi bëgge. Li ñuy tuddee al majlisul aala li shu'unil masajid bi Tuuba, loolu tamit sëriñ bi boole na leen ci ab liggéey, ñu ànd ko di ko taxawee taxawaay bu am solo. Kon soo wëlbatikoo suuxat loolu bañ lënkalewaat leen ci lu mel nii, loolu ak cant lay doon ci ñun, di gën a dalal sunu xel tamit. Kon ñi ngi ciy sant bu baax a baax, di xamle ne loolu day dégg message u sëriñ bi rekk la, ndax ñun ñëpp dañoo bokk bëgg, bokk fuñ jëm, bokk fuñ wuti, muy wattu ndonal sëñ bi ak tasaare am njàngaleem. Bariwaana membre Rawdu Rayaaxiin yoo xam ne ay membre lañ ci daairatu Muqaddamatul Xidma. Safaan bi tim mooy li wér, suñ dajee ñun ñëpp doo xam kan moo bokk fii ak kan moo bokk fële. Kon loolu day firndeel ne rek ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk fuñ jëm, ñoo bokk di xëy ci waaru sëriñ bi. Kon lépp lu ci nit def ngir gën ñoo lënkale, gën ñoo boole, loolu day doon mbir mu ñu neex, doon mbir moo xam ne dañ koy naw, day doon mbir mu ñuy yàkkawli ko tamit. Tey tàllal sunuy loxo di ko wax ci ndigalal sëriñ bi ci yu mel nii, lépp loo xam ne luy gën a boole njaboot gi la, di gën a boole kuréel yiy yëngu ci yoon wi di liggéeyal sëriñ bi, loolee de sëriñ bi nee na lool rekk la yàkkamti. Kon nee na mi ngi xaar leneen ndigal loo xam ne moo ñuy boolewaat ak Muqaddamatul Xidma ci toolu sëriñ bi, waaye di xaar leneen ndigal loo xam ne moo ñuy booleeg beneen kuréel bu mu mën a doon te muy yëngu ci toolub sëriñ bi, ngir ñu ànd ak moom liggéeyal sëriñ bi. Kàddu yooyu daal la bëggoon ñu yëkkati ko, di sant bu baax, di gërëm, tey rafetlu bu baax a baax nag seen taxawaay ci màggal gi ak doxin wi, rawatina cër bi ngeen ci féetale Rawdu Rayaaxiin, muy lépp lu aju ci xam-xam ak tasaare ko, ngeen di ko ko saytuloo, boole ci ak di ko gunge ak di ko ñemeloo. Looloo sëriñ bi nee na lu mu naw la, lu ko ñor la, te lu mu fullaal la, lu muy barkeel la tamit. Di ñaan suñu borom taxawaay bii yàlla na ko suñu borom yàggal, liggéey bii la sëriñ bi dénk yàlla na la ci booleeg ndam lu sax dàkk te ñu ànd koog yow. Muqaddamatul Xidma biit yàlla na ko yàlla yëkkati mu gën a fës ca kaw, ndax ak fësam mooy fësug yoon wi, te yàlla gën leen a booleeg rawdu nag, ñu gën a ànd rek di liggéeyal sëriñ bi ak mboolem kuréel yëpp. Maa ngi jéngulu lu ci sikk nag ci man la, waaye sëriñ bi moom ay waxam lépp matoon. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridaan wa tamkin. Xam naa waxtu wi gàtt na lool te nekk ci wetu jumaa ji ñuy noddu ngay wax moom xel xalaatu ko. Li genn kilifa gu mag daa wax ne ku sancu dëkk tudde ko Daaru Salaam war na ne woote katu jàmm nga. Waaye Serigne Touba daa waxoon ne Serigne Bay Sarr ci njaareem boobu lay woote màggal gi ci rasmiyan, fekk muy waxtaan muy ba yëngu bi dara tëgg-tëgg mu rëy ba mujj kenn déggatu, ndax lu muy gën a jege muy gën a xumb. Nit ñi xaw a jaaxal daan ne li ko sëñ bi may daa ëpp. Sëñ bi ne bàyyi leen ko bu agsee dana wax li mu ci jublu. Ba mu agsee sëñ bi ne ko Babacar, ana li nga doon def loo ci jublu?
Mu ne ko Mbàkke dangaa xare ba daan te bàkku woo te man mënuma ko muñ. Mu ne ko Babacar danaa bàkku sama dëkk ba ca ba ñuy wax Tuuba ak sama jumaa jama fay def mooy sama bàkk. Kon jumaa yi mooy bàkku Sëriñ Tuuba. Waj'al binaa'iya binaa al ihtidaa wa takfi anni kayda kulli zi i'tidaa. Moo tax bu yàggut wax naa ko nit ma ne leen da Abdul Muttalib waxoon rek ca giléem ya, waaye jumaa ji dafa am borom. Moo tax lépp ay maslaxa rek ngir àdduna, waaye xam nañ ne waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan domina. Ca corona bi firndeel na ko, màggal si nañ ba jàmm ba mu jàll dara xewut, lépp dafa wàññi ko. Ngeen taxaw ca taxawaay bu mat sëkk boo xam ne kenn du ko fàtte, ndax yéen fi ngeen nekk maa ngi koy nett li barki démb rek. Serigne Diagne Bousso bi ko fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké indee, waaye dem ca bàyyi Serigne Bousso Ilimaan di ko laaj di waxtaan ak moom, ne ko loo may dénk, mu ne ko li ma lay dénk di la ci jiitu mooy na nga xam ne yaa ngi toog ci xolu murid yi, yéen itam da ngeen toog ci xolu murid yi. Kon ay jàmbaar dëgg ngeen. Kon ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo, kàddu yi cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal, teg ko ci loxol Serigne Afiya Bousso al imam, mu jàll ci mboolem daayira Muqaddamatul Xidma. Daanaka li ma waroon wax lépp Serigne Abdoulaye Bousso wax na ko. Cant ak ngërëm ak ñaax leen rek la ñuy def, ndax xam nañ ni amu leen guddi, amu leen bëccëg, màggal gi di ci gën a fës rek. Waaye waxtu wu nekk ku xam jumaa ji bu njëkk laata ngeen fi nekk, xam fi ngeen ko indi ak ni ngeen sàmme war may li ko wër, ak cant ngërëm rek képp leen di amee, te xam ne pàggutu Sëriñ Tuubaa la. Ndax mbooloo mu toll nii bari nii, seen taxawaay mate nii, te kenn laaju ci ak pay, loolu Sëriñ Tuubaa rek ko mën a am. Kon wal tudd xelil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadi wa fii, gëm leen ne ci ngeen bokk. La ci des rek mooy soññaat mbooloo mi ci ànd, ñi ci bokk ak ñi ci jàpp ngir Sëriñ Tuubaa, ñu xam ne luñ ciy def jëru sax siiwal, ndax jumaa ji lu ci waay def boroom xam na ko, waaye ñëpp ci war def seen alal, ndax jumaa ji kat dëkk bi li muy yaatu yaatu yaatu, jumaa ji la sëriñ fi la sëriñ bi tëdd, kon mooy fi gën a tëdd ci barab bi. Kon lu ci waay def lu mu rëy rëy rëy, na nga xam ne sa bopp képp nga ko defal. Kon ñi ngi soññ bokk taalibe bi, lu waay man te bëgg lu baax, tey jëf ngir Yàlla, di jëf ngir Sëriñ Tuubaa, nga boole ci liggéeyu jumaa ji, ndax jumaa ji kat mooy suñu xol yi ñëpp, ndax fële sëriñ bi tëdd te mooy yëfi sëriñ bi. Kon ñi ngi sant waa daayira Muxaddamatul Xidma te leen di wax it ne di soññ taalibe yi ñu gën leen a jàppale te gën a yaatal liggéey bi, ndax liggéey bi yaatu na lool, ndax ko xamoon fa mu tàmbalee ba agsi fii tey, waaye day gën a yokk, ndax xam ngeen ne sëriñ bi woote na liggéey bu rëy te ci jumaa ji képp la ko jëmale. Nee na liggéeyam yëpp wooteetul lenn, joxatul kenn ndigal lu weesu jumaa ji. Ba ci bu yàggul rek jumaa njaareem dama faa romb gis ne xubba ba ci kaw dafa xolli ko yàggut, mooy keroog bi muy def woote bi ma di ci wax ak moom, mu ne ma daal fi ne dama sañ a tudde joxe ndigal leneen lu dul jumaa ji ci làmb ñu loolu woo. Kon nag na ngeen xam ne seen mbooloo mi li muy yaatu yaatu, lu mu gën a yàkkali ko doyut, ndax luñ gën a defar jumaa ji li koy saytu li gën a bari. Te li nga xam ne yàgg ngeen a ñëw ci sëriñ bi booba sax Sëriñ Sidi Muxtaar fi newoon, muy ay jàppukaay ak yoo xam ne ay waajukaay lay doon, ndax bari ngaa dugg ci jàkka dangaa war a jàpp.
Te loolu ko gis plan bu mujj bi gis nañ ne def nañ ci lu baree bari. Damay nattable 50 la wala 100, ndax 50 la, waaye damaa xaw ñaari côté yi. Boo ko boolee 100 lam di dama ko xaw fàtte. Infirmier bii ngeen am itam defal nañ leen ci bu yaatu ci suuf, te lépp ci souterrain lañ ko def. Am na local technique bu yaatu boo xam ne lépp xaj na fa. Incha allahu itam na ngeen ko sàkkoo woon it ci barab boo xam ne luñ dindee ci jumaa ji mu nekk archive boo xam ne ba àdduna tukki ku fi jaar comme ni ngeen defee exposé bi xam ne kii lee fi ne woon ba am na solo. Ndax lu mel ne bunt yi fi El Hadj Diouf Kébé defoon làmp ya, yooyu yëpp ay athar la yoo xam ne dafay war a des ba àdduna tukki, ba ay junni at sax ba àdduna tukki boobu. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal taxawaay bi ngeen taxaw ci màggal gi. Nga xam ne li ngeen di def ci kër Sëriñ Tuubaa rek doy na sëkk, ndax man xam naa seen taxawaay. Ku ko ëmpale it man awma ci sikk sakka, waaye taxawaay bi ngeen def ci kër Sëriñ Tuubaa gi doy na sëkk ab liggéey. Jumaa ji nag moom day sëñ bi, moom jumaa ji moom mooy jëmmi sëriñ bi, mooy bàkku sëriñ bi, mooy alali sëriñ bi, mooy lépp sëriñ bi. Kon ku am tawfeex yi suñ borom dimbale la nga ciy liggéey, war ngaa sant Yàlla bu baax te xam ne bu ñëpp doon dàkke yow sooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ bi, xanaa dañuy gën a santaat Yàlla, ndax baydu yi nga tudd léegi, bu daayira bi sosoo ñiy wut suñ siyaar, suñ màndarga moom lañ jëloon. Alhamdulilah, kon mel na ni foñ wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari, kon mel na ni ña ngi ci yoon wa ginnaaw bi ñu ko seereele nii. Loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Ñi ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax, di ko ñaanal nag suñ borom yokku ko kàttan, yokku ko wér, yokku man-man bi lool. Di ko ñaan mu ñaanal mbooloo mi ñaanu xaas, na ko ñëpp ñaanal, na ñëpp ñaanal sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Bachir, na ñëpp toog it, na ñëpp toog te teewlu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne moom la sëñ bi teg ci loxoom ci liggéey bi, lépp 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 sotti te lépp mu fekke ko, mu ànd ak tal ak wér. Sëriñ bi it ñu ngi lay ñaan nga ñaanal mbooloo mi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal mbooloo mi. Waaw, suñ borom faj seen aajo yëpp ba ëllëgi si biir bu ñu fi tasewaatee déwén, kenn ku ci ne yëg ci sa bopp ak yokkute goo xam ne da nga yëg ne sëñ bi yokk na la ko, sëñ bi tëbb na la ko. Mooy am alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, kon na ñëpp tàllal loxo, nañu fasal suñu bopp te fasal ñiy liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp. Jërëjëf.
18 Safar.